Asalaamaaleykum mbokki internetu Bët Set, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme naka ni ñu koy faral rek di baaxee di defee saa su nekk. Nee naa leen Lalla Aïcha ngeen di àndal, xale bu rafet Moustapha bébé caméraman yi, fépp fu ndaanaan yi nekk rek ñu daal di leen fay fekk jël leen. Tey nag ndaanaan moo ñu fekk si. Tey ñu ngi nii biir Bët Set, ñëw dalal fi benn gan bu nga xamante ni ñu koy wax oustaz Mame Cheikh Fall, nekk foofee ci Kër Massar, yor fa daara di jàngale. Léegi nag dafa ñëw pour tontu si ki nga xamante ni moo di Pape Ndiaye, moom nga xamante ni fan yi gis nañ ko ci télé yi, ci rajo yi, ñëpp di ko waxtaanee ginnaaw bi mu defee 24 at ci biir kaso bi, génn am lu baree bari lu xamante ne waxtaan na ko ak suñu naataango yi. Léegi nag du ñu def rek lu mooy bàyyi oustaz mu nuyoo, ñu daal di jàll ci biir waxtaan bi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Lalla, ñu nuyu àdduna bépp, di leen ziare, di leen baalu àq, di sàkku ñaan te di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi rafetlu nag ci invitation bu baax. Lii dafa sedd xol lool. Ay ndaw lañ ñu nekk ci réew mi te war a defar réew mi, waruñoo jariñoo réew mi. Kàddu dafa foor lool, surtout jamono fi mu toll. Genn wàllu ndaw ñi amatuñu xel, li leen tourné dafa yomb. Moo tax ñu ne rek nañu ñëw pour laayante biir. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Ginnaaw bi ñu la fayee, oustaz, ana yan kàddu nga gis ne moom moo la naqari ci wax ji? Bokk na ci li mu wax ne ndaw ñi war nañ ko mën a déglu, war nañ ko mën a jiital, war nañ ko ba mën a bàyyi xel. Et tamit xel nangu na loolu, naka nga ko gisee?
Jërëjëf Lalla, ni ma ko gisee leen la, Yàlla mooy tege natt, ñun xamuñ te natt jombul kenn, mais dafa am loo xam ne bu ko nit ki jaaree ci wolof, 24 at nekkul benn fan. Jamono bi ci sensé ni muy tourné, boo génnee ne am nga xam-xam boo mën a imposé ndaw ñi, man du ma d'accord. Am nañ fu ñu mën a référé. Réew mi du caaxaan, du yoon yenn télé yi ñuy jaay imaasam. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Àdduna fi mu toll raw na ko, moom daa war a dabe. Ku war a dabe nag doo jiitaw yoon. Est-ce que dégg nga mu bu baax? Amul lum ñu mën a tegal ñin ndaw bu tolloog jamono, amul lum ñu mën a digal. Li ko waroon mooy daal toog jéggalu askan wépp te ñu ñaanal ko mu dellusiwaat ci ma mën a ko ci biir société bi, mais pas jiitey ndaw wala soxla xalaatam ci sama dégg.
D'accord, yow noonu nga ko gisee. Ba tey man mën naa ne àdduna mën na ko bañ a raw, ndax it fi mu nekkoon xëy na mu ngi doon seetaan ay télé, mu ngi doon déglu ay rajo yu ci baree bari, mu ngi koy bàyyi xel. Ak boo gisee ne toogaay bu yàgg bi amul lenn looy kii, kon da ngay bàyyi xel réew mi bu baax. Est-ce que du foofu lay waxee?
Aywa, d'accord, seen jamono da ngay dégg Ino Elex ak ñeneen ak ñeneen, tur lu dul fay la ci àdduna. D'accord naa, jamono mën na koo bañ a raw, waaye nag les 24 at nekkul benn fan. Yàlla bu mu dal kenn. Mais dama ne kullu xaq walaw kaana murran, daa am fu mu war a jóge. Alxuraanu Yàlla ji du kum neex taawil ko nu la neexee. Mbokk ku bëgg a wax ci alxuraan da ngay jàng, te moom daa war a dabe, jamono da ko raw ci lu bari nag. Mais quand même ñaanuma oto, ñaanuma xaalis, mais ñun ay boroomi xel lañ. Yàlla lan la wax ci alxuraan? Yaa ulul albaab, yéen borom xel yi. Mais dama ne Sénégal am nañ fu ñu mën a référé. Ku ma déggal doo ko roy, doo ko xool.
D'accord, léegi ku la déggal doo ko roy, doo ko xool, ndax lan? Kon na nga jàpp ne tuuma giñ ko tuumaaloon ba tax mu dugg ci biir kaso bi lu am la.
Waxuma lu am la de, Yàlla rek a xam. Mais dama ne 24 at daal moo ko wax ci gémmiñam ne tëdd na ko, kon gëm naa ne loolu am na.
Mais tëdd 24 at, oustaz, taxul nit ñi bañ a roy ci yoon, taxul nga bon.
Mais sëñ Bay Jaxate da ne ku toog ci luy tourné da ngay tourné ànd ak moom, te jamono bi da koo tourné romb ko ci lu bëri. Loolu dañ ma koy nangul, du contre ko. Mais dama ne dëgg dañ koy wax bu ñu raayante. Réew mi ñoo ko bokk tey ëllëg. Nañu jàngaat ci communication. Télé dafa fort, wax muy génn ñëpp yi dégg, lu garaaw la. Jublu moo ko ci pour daaneel ko wala lenn, réalité laa indi, dëgg Yàllaa ko moom.
D'accord.
Dégg nga?
De maa ngi dégg bu baax.
Merci.
D'accord, foofu ami tamit ba tey maa ngi dégg nga ne ñuy jaay image am, warul wax ci télé, warul wax ci rajo. Mais pour man nit la comme nit yëpp, te tam aussi boo tëddee am ay at, yoon la nga ñëw waxaat ak nit ñi, delloo si waat ak nit ñi, wane ne ñëwaat nga. Pour man loolu dara nekku si.
D'accord naa, ndéem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokki leeram, Sidi Lamine, ku Sénégal wala delloo njukkal la. Teleem lu ne war na fa mën a daw jàll. Émission bu baax lay def foofu.
Émission boobu ñu ko jël, àdduna bépp dañ koy seetaan. Mais quand même, trop c'est trop. Télé du lu neex waaye jàllale ko, bu dee yoon, bu dee Yàlla am na ci wàll.
Yow lan nga gis luñ jàllale ci télé bi lu xam ne du yoon tey nit ñi di ko déglu?
Li may wax nii rek ci domaine bi bëri na yu ñu war a mën a tënk, mais temps bi du ko maye. Mais lii moom ma ci gën a intéressé: nañu bàyyi ndaw ñi, dañu référé ci mag ñi, mais pas ku tëdd 24 ans wala nangam ak nangam. Pays tranga la ñu xamee, ñi ay noble lañ, ci xam-xam la ñuy dox. Ku tardé ba dugg ci mbaam mi, yow la engagé, mais bu ko wëlbati ko jox ko ndaw ñi.
D'accord.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dimbali, li mu ñàkkoon lépp mu jotaat ci, te bàyyi ñoog suñuy ndaw nag.
D'accord. Ba tey Moustapha, dégg nga li nga xamante ni moom la oustaz indi tey. Nee na dafa ñëw tey pour tontu ki nga xamante ni moo di Pape Ndiaye. Ñu fàttali leen ko. Mais oustaz, bul fàtte ne tey kaso boobu nga xamante ni fa la génnee, tëdd fa ay at, tey bëri na ay kilifa, ay boroomu xam-xam yu xam ne tey jaar nañ fa ba génn, te teewul ñu ngi wax, ñu leen di déglu.
Nangu naa, nangu naa. Kaso day defar nit, nit dafay jóge sànku, bu ñu ko bindee ci sa destin day am. Mais dama ne conseil local dafa am néeg bañ ma tëjoon, moom lañ tëj Sëñ Moustapha Sy, Sëñ Moustapha Diame. Yooyu ñi engagé wuñu. Li ñu engagé mooy image bu rafet luy jariñ. Kaso mën nga fa jógee raw ñëpp baax, mais jamonoy dox te ñoom duñu ay référence nag, dëgg neexut.
Waaw, foo ko teg?
Ci liñ leen jiiñ.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais xam nga oustaz, tey li mu wax noonu, man ba tey contre mu ko.
Fi génne laa ko teg.
Xëy na fañ dencoon di fañ denc, xëy na ndam la ci moom.
Aywa.
Waaw, tiitar la ci moom.
Waaw.
Mais kaso tey, comme wax nga ko sànq sa biir wax, day defar, day yàq.
Waaw.
Et que ni ba mu fay dugg, xëy na ndaw ku ne jaar na ci.
Aywa.
Ndawam jaarale na ko fa mu dugg fa.
Merci.
Mais tey bu fa toogee 20 at ak nangam, ëlbatikuwaat génn, indiwaat mbaax, indiwaat di wax, nit ñi war ko mën a déglu, kon war nañ ko mën a jàppale.
Waxuma waruñu ko war a déglu, mais ci neneen nu bokkut ak ni muy waxee, ci beneen façade bu dul bii. Tees moom man xam naa ne société bi moo ko mën a jàppale mu ñëwaat, mais pas fi muy génn. Benn bindikat dane woon wax day naaw, mbind day des, te seen jaar-jaar ba àddunay tukki fi lay des. Yaa ma gën a xam.
Oustaz daal, oustaz daal.
Dëgg neexul ah.
Oustaz daal affaire, mais pour man loolu weesu na.
Waaw.
Loolu weesu na. Ñu ngi ci leneen. Kon li mu bëgg mooy lu baax, war nañ ko ci mën a jàppale.
D'accord.
Te jaar-jaar bi ñu fàtte ko.
D'accord naa ñu fàtte ko, waaye bu ñu gëmloo ne rek am na lu mën a def ci ndaw ñi.
Ndax lan?
Ci taxawaat.
Ndax lan?
Fam jaar mu yàgg.
Mais moom bari na ci lu mu wax ne ay tuuma yuñ teg ci ndoddam la.
Mën na nekk àdduna ak loolu ànd, Yàlla sax am na tuuma, kon doomu aadama suñu ko bañ. Merci.
Mais daal gisoo ne moom war na wax.
Wala boog beneen face, waaye du jamono bi mu toll de.
Léegi yow nan nga gis ne noonu la war a waxee?
Ah.
Nan nga gis ne noonu la war a waxee?
Nan la war a waxee? Xam nga lii am moom am na. Tëdd naag tëdd moo def ak defut, Yàlla rek la xam ak ñi ko séq. Mais dama ne nañ ñu bàyyi si li ñu am.
Li ngeen am mooy lan?
Réew mi ñoo ko bokk, te parce que ndaw ñi, gone yi, as ma ne ko Sénégal fi ñu toll nii, ëllëg réew mi mu ngi mujj ci mën ko ci ndaw ñi. Te kenn ku ne boo sañoon doo jaar foofu, xëy na Yàlla nag mooy tege. Mais dama ne daa waroon a làqu, jéem a defaraat boppam bu baax, ñépp ñaanal ko. Ku dul am erreur amut. Mais dama ne doo def am erreur te ba pare ñu lay may bës, ngay génn fu la neex. Mais ñi ay boroomi xel lañ, nañ ma baal nag, du contre ko de, dëgg neex. Dëgg mu neex.
D'accord. Kon télé yi ngay gis ñu koy invité ak rajo yi, waruñu ko woon invité.
Bu ma nee waruñu ko day metti, waaye daal jékkut ci ñenn gis-gis yi.
Et pourtant ay jaar-jaaram rek ak dundam, lu ci bari moom la wax.
Mais Soxlawuñ jaar-jaaram ak dundam. Ban impact la mën a def ci ñi? Nee ma lii.
Bon, xëy na pour yenn tuuma yu diis yi nga xamante ne tey ku dégg ne génn na, tuuma bu diis bi nga yëkkati teg ko pour mu leeral askan wi tamit ci la bokk.
Ñin Sénégalais dañoo aadawoo leen, baal leen ma, ku def mbir ñu la koy xoole wala ñu la koy toppee. Loolu dafa jiitu suñu juddu, nañ ko nangu.
Ñi 24 ans nekkul benn fan, nañ ci bàyyi xel loolu.
D'accord, mais est-ce que jàppoon ne tey mën na dem ba bokk ci ñu yilif réew mi ëllëg?
Mën na nekk, mën na nekk, mais du sens bi mu waxee de, ci sama déggin boog man.
D'accord.
Dégg nga wax?
Dégg.
Ci sama déggin, am na ñu ko ñu tëj lu ëpp doole lool te ñu génn doon ay président, mais contexte yi bokkul bu set. Waaw, mënuma gëm ne nag ñi dañ ñi daan jël seen alal di leen rey ak a jam tey, loolu lépp te ñu fàtte ko, jël benn mbir rek solal ko yére bu rafet, puudar ko, teg ko fenn, mu mel ne rek roi. Mais déedéet, arrête, trop c'est trop.
D'accord.
Dégg nga wax?
Maa ngi dégg bu baax.
Nañ ma dimbali ñu xalaat Yàlla ci seen bopp. Waruma kenn, mais dafa jot wax dëgg jot.
Mais est-ce que rey yooyu ak nangu alal yooyu moom ci la bokkoon?
Je ne sais pas, moom lañ leen tuumal de. Kon nag comme moo liir aaya boobu ne kullu xaq walaw kaana murran.
Waaw, aaya yi ba tey maa ngi ci bëggoon a ñëw.
Nañ ko bàyyee, xëy na moom dégg na ko, mais kàddu Yàlla dafa foor ci kaw suuf. Ku bëgg a wax ci Alxuraan da ngay dem jàngi.
D'accord, mais aaya yi nga dégg noonu mu koy wax bari na. Surtout aaya boobu nga wax, fu mu waxee rek daf koy wax. Est-ce que aaya bi yow oustaz jaar na yoon?
Man du ma Oustaz, waaye damaa xam ne rek na jéem duggaat ci téere bi te mu liifantu tuuti rek te ñu jàngalante, mais du noonu, du noonu.
Noonu la. Ah, boobu baaxul ni mu koy waxee.
Wax ma du baaxul, xëy na baax na ci moom waaye baaxul ci ñeneen ñi.
D'accord.
Njàng dafa am yoon.
Mais ci jàng bi, ci téere bi, loolu la ñu bind.
Loolu la ñu bind.
Ndax loolu la ñu bind moom ni mu ko yow ni nga ko waxee sànq ak ni mu ko waxee, ndax noonu la.
Xam nga Problème mu grammaire day am. Ki jàng arab, ki ko jàngul bokkul. Ki jàng Alxuraan kese ak ki jàng arab bokkul. Arab yi ay arab lañ, Alxuraan wàcc ci ñoom, ñu ne xuraanul arabiya. Bokkut ak benn maam Seex bu taxaw fee rek naan baasin mim kullu xaq walaw kaana muran. C'est facile quoi, c'est facile. Fu la dëgg fekk, donte da nga koy wax di dee deyal. Mais dama ne Alxuraan nu Yàlla ji du kum neex nu la neex nga koy interpréter. Nañ ko jàngi, nañu dekkalaat ne rek daara daa war a sax. Bu dee ci moom lañ mën a référé wu, dañ koy jàng. La ñu manqué nag mooy dañuy bëgg a tëb tëb rek wax ci masala nu ñu neexee. Alxuraan nekkul ABC. Alxuraan dañ koy terbiwu ci daara ji ba ci alasaar bi. Di nga wax du ay fortaatu. Dama koy ñaan leen mu dem jàngiwaat, dese na tuuti ndaw, te diggante bi ngay judd ak fi ngay faatoo lu ne xaj na fi. Alxuraan mën na lépp. Am na ñu ko wax maa farax naa fil kitaab yi sayhin, lépp a ngi ci Alxuraan, lu nëbb ak lu feeñ. Nañ dem ñu bàyyi yenn yi quoi, ndax bës bi doy na, dégg nga.
Kon daal da nga gis ne moom de moom naa Moustapha oustaz Sarr buzz bi yow daal da nga gis yow kii génn di wax soxlaa oustaz ne dafa am buzz.
Non, nee na ci biir waxam majjaalul, mais lan lay wuyu? Bu dee majjaaloo ñaanoo nit ñee la yéene nanga, mais dama ne am nañ lu ñu mën a jàllale lu dul loolu. Maam Abdou Aziz, su ma juumul ci wax ji, daana wax télé ak rajo dafa doy waar, lu ciy jàll lu ne war nañ koo saytu bam leer dañu soog koo génnee. Wax dafa seer temps seer, te lu waaye waxoon dana ko waxaat, te luy gëlëmal ndaw ñi musiba la. Bu Sénégal jub rek moo leen war, foofu lañ leen séentu. Leneen luñ fi topp lu dul loolu dañuy nax suñu bopp. Temps baa ngi jàll, ngeen baal ma àq nag ci terme yi.
D'accord. Oustaz, waxtu wi xëcc na jëm ci jeex. Dégg nañ daal noonu nga ko waxee. Kon daal nga tënkaat ko, mooy dafa war a dem seet beneen yoon, yoon bi mu jël baaxul.
Ah, méthode du ma ko conseillé sax, mënu ma ko conseillé, waaye sañ naa wax sama diggante ak Yàlla. Bu ma sañoon daal mu dem gëstu jiwaat Alxuraan bu baax.
Mais léegi lan moo tax nga téye ko ci gëstuwaat Alxuraan bi rek?
Damaa gis ne rek Alxuraan intéressé na ko, lu mu jiite rek ne kullu xaq walaw kaana murran.
Mais est-ce que du benn baat boobu rek nga ciy dégg muy wax? Da nga ciy dégg muy wax beneen baat?
Non, xam naa ne bëgg na wax ci yeneen yi, te dama koy yokk ci loolu rek na mu dem gëstu ji rek. Sama xarit la, maa ngi koy ñaanal Yàlla tamit fanu gudd loolu, xewal yu yaatu. Li ko daloon Yàlla bu mu dalaat benn jullit ci kaw suuf.
Allahumma Allahumma.
Nattu jombul kenn. Ñu baax ñëpp jaar nañ ca, mais ak contexte yi dañoo wuute. Ah, ñoo bokk Sénégal, te buñ ne kullukum aadama aadama trois, kon maa moom ñoo bokk mel na maam. Sañu ma ko yéene lu ñaaw, mais sañ naa koo xelal, sañ naa koo orienté rek. Bu mu déggee wax ji dafa ñaaw, lu war a jàll la rek.
Bu jubee, maa ngi moom tamit maa ci sant Yàlla. Bu dëngee, maa ngi koy jégalu. Lu baax moom yëkkati woo.
D'accord. Moom comme ni nga ko waxee, na dem jàngiwaat. Baat boobu ba tey dama ciy ñëwaat, ni mu koy waxee dafa dëng wala noonu la?
Du noonu, soxna si, toll ba fu ma mën a ñëwee détaillé. Du noonu, du noonu. Li may wax àdduna may dégg, du noonu.
Ay ca mbokk internet yi, gis ngeen tey li nga xamante ni moom lañ leen indiloon. Bokk na ci oustaz Mame Cheikh Fall ñëw tontu si ki nga xamante ni mooy Pape Ndiaye, gannaaw ba mu génnee ci 24 atam ci kaso, am ay wax yu nga xamante ni waxoon na ko. Oustaz nag, ku nekk ak ni ngay déggee ci dégg-dégginam, ñëwoon na tontoo noonu. Léegi nag du ñu def rek lu mooy di leen jox dig daje. Xam naa ne beneen émission lay doon, beneen ndaanaan bu ñuy dajal. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Moustapha bébé caméraman yi, Amina sama monteuse bi ñaawul boobele. Xam naa ne nee naa leen ña bët set moom ñàkk abonné wóorul, ndax it fii la lépp di leeree. Di leen jox dig daje, jërë ngeen def. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Boubacar nekk foofee nga xamante ni moo di Kër Massar, sama mécanicien bu mag bi, doomu ndeyu Pape Demba, doomu ndeyu Birane, nu mu tudd? Birama Dioum. Waaw, mais ak grand bi ak grand Mar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rek dig daje beneen émission, keneen ku ñu dajal. Jërë ngeen jëf.